Salaamualeykum mbokk yi, bii taalif ñu leen di andil dañ ko barkeeloo ci le 8 bi, maanaam le 8 mars. Mu wax ne amaana sa wit wit ji saa su ne, suba ngoon waxtu wu ne, tax nu cëral la le 8 bu ne ci mars, jigéen jar na lu ne. Bis yépp yaa ko moom, jëlal, su doon tiise manaan solal, boo taamu maa la koy xelal, teel sa lamiñ ma lay xulal. Ndax am na benn bis ma laaj, mu sedd mbaa ngelaw mu naaj, mbaa sax ba ëru guddi xaaj, jànkoonte woog coono ma laaj. Amul benn bis ci bis yi at mi am lu dul di bas sa bët yi, ndax metit wu fés wu dal sa kaw amul ku gis. Di ëmb mbaate ngiy wasin, bàyyi bëgg xol ba di xasen, du mas seral ko nuur pisin yi saamu wex paro posen. Yaa ngi daw di def si kër, booleeg dabu mbégum jëkkër, booleeg njaboot ki ngir sa kër, léeg-léeg mu wex du saf sukkër. Jëkkër ju wex di lay tappaas, di lay nappaaje comme de paas, mësul xalaat matal dépaas, yërëmal jigéen ji lay appaas. Jëkkër ju wex di la tappaas, di lay nappaaje comme di paas, mësul xalaat matal dépaas, yërëmal jigéen ji lay appaas. Lexub jigéen jombal di mbéj, raayal di wax lu neex di kañ, muy ree di xam ne yaa ko sañ, loo yootu jot ca muy njariñ. Jigéen kenn duy toroxal, kenn du tuutal, bul xëpp xal, des nab nabbee ka rexe xal, ak it bégal di nax-naxal. Jigéen kenn amul sa fay, jëkkër ja doom ja kenn du fay, féeg yaa ngi bég balaa di fay, féeg yaa di bég, féeg yaa ngi bég Yàlla di fay, jàppal sa sëy bul mas di fay. Jigéen kenn amul sa fay, jëkkër ja doom ja kenn du fay, féeg yaa ngi bég Yàlla di fay, jàppal sa sëy bul mas di fay. Fonkal sa bopp, yaay wurus wuraw ngalam, bul doon wiris di yàq pénc kon di rus, islam bi doo jëriñ fi tus. Dalaa fekkoon nu lay di jaay ak it di suul amoon a jaay, mu jox la cër bul dellu jaay, sa der talatee ne fëgg jaay. Ku baax, ku baax fi yaa ko sukk jur, buur ak sëriñ bul mel ni jur giy wëtti yow dawal fujur, ëllëg si biir nga jar lu ne, ëllëg si biir lu nekk nga jar. Ku baax ka yaa ko sukk jur, buur ak sëriñ bul mel ne jur giy wëtti yow dawal fujur, ëllëg si biir lu nekk nga jar. La wit na góor ñi witti poos, jox seen jigéen nu féex lu noos, ci weeru mars ñoo di boos, sargal jigéen xeeb na mbuus. La wit na góor ñi witti poos, jox seen jigéen nu féex lu noos, ci weeru mars ñoo di boos, sargal jigéen xeeb na mbuus. Jërëjëf, ngeen baal ma àq. Salaamaaleykum wa rahmatullah. Salaamualeykum mbokk yi, bii taalif ñu leen di andil dañ ko barkeeloo ci le 8 bi, maanaam le 8 mars.